Waay féexal sab xol, ah, original, neexal po te am na gu.
Original, 100% pur jus de fruits.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw.
Ay waay, féexal sab xol, ah, original, neexal po te am na gu.
Original, 100% pur jus de fruits.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziare. Gorofil Sawalo, combat bi taxaw na. Ibra Diouf borom Mbewaan Production moom moo ko taxawal, mu koy dugal ci bés bi nga xamante ne moom la nar a ubbee saison bi. Grand combat war a dox ci diggante Boylo ak Reenu Guy bi, ñoom ñoo war ci bëre. Tey ñu ñëw war a def seen présentation fii ci HLM wala fii fa la ci leen marché Fass Gueule Tapée. Waaw, benn la rek, marché Ndakaaru yi rek ñu ngi fi daal. En tout cas amateur yaa ngi nii taxaw, ah, ñaari mbër yaa ngi nii. Sawalo.
Waaw.
Bàyyil téléphone, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziare.
Waaw Lamine, ñu ngi lay fay.
Waaw.
Di la nuyu ginnaaw bañ sant Yàlla jur si yoon tamit, gërëm suñu ñaar waajur. Ñu ngi gërëm ñu toog fii ñëpp, di gërëm promoteur bi Omar Sall bi nga xam te ne daanaka moom laa mën naa ne moom moo def lii. Maa ngi koy nuyu, nuyu waa Kër Massar, nuyu fa ma dëkk nag muy Caara yi, xam ne foofu laa juddoo, fa laa yoroo, fa laa màggee. Maa ngi leen nuyu baax a baax, di leen siyaar, di nuyu waa Kër Massar ñëpp ah.
Ana waa Kër Massar?
Waa Kër Massar ñëpp a ngi fa.
Mere nañ la, dégg naa de.
Waaw, non, dama leen amee bor parce que sama ko bàyyi paas, damaa ñëw, wax dëgg Yàlla def yëfi xale juum. Waaw, te du ma juum juumaat nag. Waruma juum juumaat.
Mag du fat ci ñaari yoon.
Waaw, waruma juum juumaat.
Goro.
Waaw, du yoon.
Bëgg nañ la bu baax a baax.
Waaw Lamine, ñu lay siyaar bu baax, dina jërëjëf Sëñ Touba, jërëjëf Sëñ Touba. Ñu lay siyaar bu baax a baax, di jox xama, di nuyu reporter yi, di nuyu journaliste yi, di nuyu ñëpp. Xam nga, di nuyu tamit, xam nga, promoteur Mbéwane Production. Mbéwane Production maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di nuyu caméraman bi, xam nga, di leen nuyu, di leen sant bu baax, di nuyu ñu fi nekk ñëpp. Xam nga, di la sant quoi, di nuyu waa Diamaguène Sicap Mbao, waa Samsam Talimam Diarra, Samsam 1, 2 ba 3, maa ngi bëggee ñëpp, di nuyu waa Casamance, waa Kolda, waa Belnade, waa Kadiamari, waa Saara Coupé, ñoom ñëpp, waa Saara Jaliman, maa ngi bëggee bu baax, waa Kolda ñëpp maa ngi bëggee, aw ma seen fay. Di nuyu nag ñëpp waa axlu Diamaguène Sicap Mbao.
Waaw, sa waay, dégg nga ko li mu wax, moom teel naa wax li mu bëgg mooy moom du juum juumaat. Dafa jóge ci defet, day rectifié wu, moo tax mu jël.
Waaw, noonu la demee. Lamb ji waroon naa taxaw bu yàgg, si moom la dese woon. Waaw, ku weddi laajal promoteur Mbéwane Production. Lamb ji moom tegeewu si ñun, si moom la. Waaw, si moom la, si moom la, si moom la yàggee woon rek, mais du ci ñun. Mais combat bi waroon naa taxaw bu yàgg, mais si moom la dese woon. Comme tay la ko suñu borom, xam nga, entre la, mais ñu ngi koy ñaanal suñu borom defal ko jàmm, defal ma jàmm ba jour ba incha Allah ma jàpp daan ko, loolu kese moo fi nekk.
Saa Waalo, combat bi ci yow la.
Waaw, xam nga tey jii 5000 neex na to, waaye 10 000 moo ko dàq. Man daam lu may laaj, buñ ma ko fayee damay bëri. Moom nag xëy na moom li nga ko fay moom loolu la arrangé, moo tax moom moo jël combat bi, mais du dafa yàggee ci man. Yow amul lu may peur ci yow, amul lu may mayen ci yow.
Waaw, waxante leen.
Yow lamb ji yaa si gën a neex a
Mais Lamine, leen dafa am.
Dama bëgg ngeen wax.
Mais Lamine, leen dafa am, leen dafa am.
Waxante leen.
Man làmb tolluñu fu ñu taxaw naan dañuy fay ay kase. Ñun dañoo taxaw pour ñun dañoo toll pour wane suñu bopp.
Non, yow yaa toll foofu.
Làmb tolluñu foo xamante ne dañuy taxaw yaa da ngay fayee ko ay yenn.
Yow yaa toll foofu. Non, yow yaa toll foofu, yow yaa toll foofu, ñun dépassé nañ foofu ñun.
Non, da nga may déglu fi wax la.
Non, du ma la déglu.
Yow da ngaa bëgg a daw combat bi. Yow ku xool ni ngay communiquer nga xam da ngaa bëgg a daw combat bi. Yow mi taxaw nga ne ay ay lamb ay kase ay kase.
Yow 45 defet tegle nga ko yow. Yow 45 defet nga tegle fi yow li nga daan su ma ko daanoon bàyyi bëri.
Ñemewoo taxaw, ah, ñemewoo taxaw jàkkaarloo nga da ngay bëre ak man saa waaw. Barke Sëñ Fallou Mbacke, ñemewoo.
Yow yàlla Yow yàlla nga.
Te bis boo taxee.
Damay laaj lan nga yow xanaa Yow sa loxo yi daa mën a jug Yow sa loxo yi nooy daa mën a jug yow.
dinaa la duma, dinaa la daan. Te bu ma la waxee loolu gëm ma. Bis boo taxee nga ne
Billaay wallaay taala, boo xeex ak man ma wàccee la.
Waaw, sëñ
Yow maa la dàq bëri, maa la dàq xeex. Yow góor fi yaa gën a niil ci làmb ji yow.
Ah, jërëjëf.
Yow mbër yëpp yaa si gën a bon.
Jërëjëf.
Yow papa nga.
Yaa ngi merloo.
Sa sabadoor bu rëy bii nga dugg di bande
yaa ngi merloo, yaa ngi merloo reporter yi de. Man ngay waxal de, taalibe Sëñ Fallu.
Voilà, léegi reporter yëpp laa ba si Lamine mi sax boole naa ko ci léegi. Yéen ñëpp la, yéen ñëpp laa, yéen ñëpp laa offensé.
Waaw, da nga may déglu fii, da nga may déglu fii, man ngay waxal de.
Yow doo topp yow
jour lamb ji doo am dara.
Yow balaa lamb ji Yow balaa lamb ji
jour lamb ji doo am dara. te wallaahi dinaa la daan, ma la waxee la gëm ma.
Yow da nga mën daan kenn yow ban xala ba xam-xam nga Ban xam-xam ngay daan, ban xam-xam ngay daan?
doomu fula Pël bu ñuul bi ngay bañ a dégg, di nga ko dégg. Daa am loo expliqué nii.
Da nga am xam-xam yow.
Dama lay daan.
Kenn mu xam-xam.
Dama lay duma, dama lay daan.
Moo gën a niil ci lamb ji. Billaay walaay mën naa la
Massar mosuñu am ndam ci kaw jàmm gën, dama koy wax fii.
Yow ma yëpp daal nu
benn fakastalu nga fa am, benn fakastalu kese.
Kon Yow dama fakastal, damay damm ci yow, damay damm ci yow.
fakastalu sarax. Da nga may déglu.
Maa damay damm ci yow.
Dafa am lu ñu boole.
Lan moo ñu boole?
Lamb.
Yow góor fi mu toll nii, yow guddi ñu toll nii.
Maa la ëpp niveau, si niveau yi duñ benn. Man nekkul ku ma neex laay bëreel.
Waaw, da ngay déglu.
Dama lay may chance moo tax.
Yow koy may chance.
Dama lay may chance.
Yow trois défaites nga tegle su ma bugg yow Trois défaites nga tegle.
xoolal kan moo tegle trois? Ah, doo xalaat.
Waaw, doo ma may nga xanaa doo xalaat.
Trois défaites.
Yow su ma bëree ak yow.
Li nga wax nii, li nga wax noo ko fii moo gën nga ay trois
Yow déglu ma, yow bëre yow dama lay arrangé pour génnal ci pax bi.
Yow su ma la jëlul kenn du bëre ak yow.
Yaa ngi dugg top 5 génn ko fa nga naan la.
Mais man mbër laa, moo tax ma dugg top 5.
Waaye dalal waaye nga xam ne man ngay waxal.
Man mbër laa.
Reporter, dama lay duma, dama lay daan.
Man bërikat laa.
Bu ma la waxee la gëm ma, yow tapet nga. Lamb ji waroon naa taxaw bu yàgg nga Man ngay waxal de.
Ma liñ ma fay. Ma liñ ma fay, ma liñ may fay, duñ la fay genn wàll gi yow.
Sam-sam laa dëkk, kii fu ma dëkk jàmm gën.
Du ma moroom
ci mbaaw ay tapet dëkkuñu fa, da nga may déglu.
Yaa ma bi combat, mais maa la gën a seer ñaari yoon.
Nga lamb ji du tay woon.
Xam nga yëf yi Démb lan?
ay tay démb la woon. Billahi wala boo taxawee ma duma la. Boo Ma daan la.
Balaa ma bëre Zarko, kii laa bëggoon bëreel. Balaa ma bëre Zarko, kii laa bëggoon bëreel.
Ay doo dal nga la
Tapet tax nga dem jëli Zarko ñëw ma duma ko noq ko daan ko, yow nga ñëw, yow laa siy teg yow.
Omar Sall.
Yow noq yi ma la noq du ma ko noq kenn yow.
Omar Sall, li ma koy wax rek, li ma koy wax leen kese ma. Léegi yow nga wax ko fii, mais dinaa la xamal leen de, bu arbitre soufflé.
Booy ceebu yàpp nga bëri nga waaye neexoo. Yow ceebu yàpp nga bëri nga waaye neexoo.
Duma dinaa la daan.
Yow da ngaa mën a duma mbër yow. Yow sa loxo yi daa mën a dóor kenn la.
Duma dinaa la daan te maa la ëpp doole fop.
Ko ëpp doole?
Fu ma la jàpp di nga tëdd.
Kan nga ëpp doole?
Leer laal fu ma la jàpp di nga wala yow du lamb.
Yow bu ñu génnoon fii léegi billaay Bu ñu génnoon fii léegi ma jàngale
ay détail rek, ay détail rek. Daa am loo bëgg a lijjanti rek, mais maa yow du lamb.
Foo koy lijjante? Yaa ma dàq
Yow bu soo bëre avant nga ko munoo bu soo bëre spécial te man maa la koy bëre.
Man sama drapeau mu ngi sama kër.
Fii moo la nga May déglu fii man ngay waxal de Aliou jàmm gën bi.
Sama drapeau ñëpp gis. Yow sa drapeau. Dama dimbale jàmm, jàmm gën amul mbër.
Pël bu ñuul.
Yow bu ngeen defee open press, open press bu ngeen ko defee pare ngeen ci làmb, doyal ngeen sëkk.
Jàmm gën amul mbër.
Bu ñu defee open press pare nañ ci làmb, doo xalaatuñ ndam.
Kon jàmm gën
Ñi bëriwuñ pour ndam, xam lu ñuy bëri open press ak fecc.
Waaw dëgg.
Ñi du ñooy mbëru ndam. Ñoo gën a bon ci làmb ji, jàmm gën amul mbër.
Kii daa faa waa jàmm gën.
Barke ndax ñëpp a ci
Roi bi, roi bi, roi bi fa la Roi bi fa lay jaabante.
Siteu moo gën a bon. Ban roi?
Toll ni roi des arènes fa lay jaabante.
Yow doo ñu may nga am roi des arènes.
Yéen Kër Masar fii ba suba doo leen bëree roi. Te ñun jàmm gën am nañ.
Mais bu ñu bëree roi, yéen ku ngeen indi ko ma noq.
waaw da nga may déglu Champion amu fa de.
Yéen ku ngeen ngemb jëlee ko jàmm gën mu ngi ñëw ma noq.
Waa
Man mbëru jàmm gën du ma ko may Papa Ndiaye.
Jàmm gën la ñuy waatee.
Mbëru jàmm gën mu indi ma noq.
Waaw da nga may déglu.
Su ma paree jàmm gën laay dugg Billaay wallaay mën naa la jàngal Yow ba tey ma la Dama koy wax ñaar dama déggul.
sax. Xam dara, xamoo dara. Te fu ma la jàpp naa la daan. yow lamb boole wuñ de.
Dama koy wax ñaar
du tay la woon, da nga may déglu. Lamb da nga may déglu ngay.
Mën naa la jàngal bëre yow.
Nga Amoo fit.
Yaay waxu doole nga fi wax.
Barke Serigne Fall ma la jàpp.
Alxuraan karim ba ma jaay doole ma Dama mën a jaay doole yow.
yow ngay ragal. Lamb yi waroon naa taxaw bu yàgg mais yaa doon.
Yoon sa doole sa kattan yow.
Yow ay gisa dafa xeewi, ay gis ak sa ñëwal ma gis ak sa mbër bi dafa xeewi. Yow yaa fa indi. Waru fa ñëw.
Man mbëru yoon laa, man mbëru dëkk laa, yow doo dara. Yow fi mu toll yow boo daanoo, kii bu daanoo mook mu daana yem. Kii bu daanoo surprise si nit ñi. Ñëpp defet lañ ko xamee.
Déet waay.
Nga mbëru defet heure buy daanu, bu daanoo day dem ko ñu ne def na mbëri.
Léegi lan nga wax waa
Kii bu daanoo surprise si moom.
Léegi lan nga wax?
Yow daan rek mooy sa métier.
Aywa, lan nga Lan nga wax waa jàmm gën?
Yow doo gat. Jàmm gën li may wax mooy dafa am du ma 10 combats.
Non, waa Kër Massar dama juum.
Kii su ma daanee kii am na keneen ko war a taxawaat jàmm gën. Kër Massar yëpp dama leen di woo. Kër Massar lépp ñëpp laay woo, di woo waa Caaray, di woo waa benn bara, di woo waa Malika, di woo waa Yëmbal. Ñëpp naan ni ñoo doole ma ci combat bi.
Woote la li nga doon gëcc am.
Non, non, non.
Barki Alxuraanu Karim maa dàq bëri ñetti yoon. Billahi wallahi maa la dàq bëri ñetti yoon.
Wooteel rek. Waaw.
Ñetti yoon maa la ko dàq bëri.
Lamine.
Maa lay jàmm gën. Yow jàmm gën dafa am mbër yow.
Tur nag.
Waaw, waa Talimam Jaara, Talimam Jaara mafia maa ngi bëggee bu baax Tali Karo. Sam-sam 1 2 ba 3 ñu leen ci woo. Mafia ten bi, mafia toujours xew bi, mafia xam baax yaay bi, di woo ñëpp, di nuyu waa jëf dëgg, di nuyu waa xam mafia ten bi, xam nga waa tous du xew bi, maa ngi bëgg baax génération conscient, maa ngi nuyu mafia yëpp, di nuyu waa jàmm gën nag, aw ma seen fay, di nuyu waa Casamance, waa Kolda, di leen combat bi taxaw na maak Sawal.
Xam nga yow combat bu taxaw ngay woo ay Kolda fu ne nga woo defee mooy wane yow ku ñàkk jom nga yow.
Di nuyu ñëpp, di waa Fuladu ñëpp nañ ci jàpp. Di nuyu tamit xam nga suñu papa, suñu mag Ama Baldé, di ko ci ak Zil Balde, di tamit xam nga min fa min noddamo aram wala xam
Day sóob rek, Ama xamu ko, musu gis Ama
Boy Balde, Jacob Balde, ñoom ñëpp maa Mbokk yëpp maa Jàpp si bu baax a baax.
Bàyyi sa daw làqu bi. Bàyyi sa daw làqu bi. Wooteel waa jàmm gën moo gën li ngay def.
Ñu ñëw jàpp si bu baax a baax incha allah.
Wala waa jàmm gën.
Daan ko incha allah.
Dara nga mën daan kenn.
Sant ñëpp waaw.
Waaw Lamine, maa ngi lay fay gaan dina naan bisimilah ina wala la ginnaaw bu sant yàlla julli si yonent bi, sant si ñaari waajur bu baax, di nuyu gars yi ma àndal fii yëpp, ay ñoom Pape Mbeur, di ay ñoom Pape Mbeur, ay ñoom Souley Sène, ñoom Daouda ak gars yi ma fi àndal ñëpp, di nuyu ñëpp képp ñu ngi seetaan émission bi yëpp.
Mbër bëgg naa la.
Waaw Lamine, maa lay delloo siyaar.
Nante.
Waaw, nante bu Ndiassane sel, maa lay delloo siyaar wér wér ah. Di ñaanal gars yi yëpp jaama. Waaw, di sant tamit ñi nga xamante ni ñoom laa àndal fi ah. Waaw, di sant tamit ki nga xamante ni mooy Mbewaana, moom sunu bu mos a tëgg tamit dugal nañ si ah. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax. Di sant tamit sama boy bi ma àndal muy Modou ah, mu jaxu cak-cakar ah. Maa ngi siyaar gars yi yëpp di la ñaanal jàmm baax a baax. Waaw, sama adversaire mu ngi nii kii, comme li ma ko waxoon sànq rek, day xaar moom, man moom du ma bëree ku dul nante moom, bu nekkee ngaaka rek moom day xaar moom. Waaw, ñun nante seul la ñu àndal waaw. Te gars yi tamit nante la ñuy topp. Barki yàlla, kii moom amul lu ma koy wax sax, barki alxuraanu karim. Laaju ma ko dara, na ñëw toog rek, man maay bëre, man maay daan, man maay mobiliser, man maay bëre, man maay daan.
Nga bàyyi ma wax tamit.
Bilaay walaay talaay.
Ma ko nante, ma ne ko Lamine, nante bu mag baa ngi nii toog, nante bu mag mu ngi nii toog, kii bu bés baa ngaa xale doon far fos.
Dama koy ngaaxaloo far fos bu Maa gën a nekk xale fuuf, man moom du benn sax.
Mooy li ma la wax rek, nante benn lay nekk. Barki Serigne, barki
Dafa bokk ci yoon bi nii rek sa waay, ndax kii lu mu def day tëdd.
Déggoo li ma la wax de.
Incha Allah, ci kàttanu Yàlla, dama koy duma, dama koy daan.
Yow,
Na taxaw dëggal boppam rek mbër, taxaw nga dëggal sa bopp rek.
Yaay saltel sama yoon yow.
Mbër fee Bu jëlee fii ci marché bi fii.
barki Seydina Mohamed. Walaay taalaay doomu dirigé yow.
Bu jëlee ci marché bi fi sa waay yow, ñu teg foofu, ñu peese foofu kilo ceeb, ñu teg ko fii, génn fii bu ñu bëree.
Boo bëggee nan ko neexal na neex léegi nii Ba tey mën na nekk fii.
fii ba demee saa doo am pepp, doo ko am ceeb, doo ko am.
Fii am na fii.
Saa maa la mën, maa la bu kattan.
Barki Seydina Mohamed, waxoo lu am.
Da ngaa dem jëlee fee pepp Kilo ceeb fee ñu bëre ko fi.
na neex. Déggoo ma de, na neex léegi nii. Nan ko neexal léegi nii.
Maa la mën, maa la bu doole.
Alxuraanu karim li Billaa walaay Mooy yow, yow.
Maa la gën a nekk xale fuuf. Tapet nga mbër, xam naa la bu baax. Mbër, dama laa xam bu baax, yow xamoo ma si Yow nga xam nga mbër.
Déggoo ma de, dama da ngay laajte ba xam. Barki Seydina Mohamed.
Barki borom daaru, ma lay duma, dama lay daan ci kàttanu Doo ngay tapet nga naan ma kii ragal la waa yow, mooy ma gaan.
Boo déggee ngaa ko da nga koy xamee. Yow si boo de.
Ki tapet la.
Waaw, baax na.
Daw laa xool ki day yooru.
Loolu lépp déggoo ma, loolu Damay yoor, damay yoor, du ma xeex.
ki day yooru du xeex. Day Boo bi suufle saa loo def daanu.
Barki Serigne Saliou Mbacke.
Ngir yaa taxaw dëggal sa bopp rek yow mbër.
Déggoo ma de yow.
Ba taxawal nga dëggal sa bopp.
Dama ne yow laaju ma la dara.
Loolu laa lay ñaan, ngir yaa taxawal nga xaar ma.
Laaju ma la dara, dama man maay bëre, man maay xeex. man maay daan bu soobee Yàlla.
Yow doo def Mbër, loo def daanu bés ba.
Barki Serigne Saliou Mbacke.
Loo def da ngay daanu.
Maa la dàq bëre, maa la ëpp doole fuuf.
Booy bu ndaw bi ngay wax, xale bu tuuti ngay wax.
Booy bu ndaw la, yow ngay paa.
Barki borom damaa ne ci yoon.
Yow paa nga.
Du yaa may téye.
Déggoo ma de.
Maa la gën a nekk xale fuuf.
Comme li ma la waxoon sànq.
Barki borom daaru.
Yow paa nga, dama la yow yàgg ngaa dégg kaay reer. Boo bëggee dëgg dëgg, yàgg ngaa dégg mbër kaay sangu.
Barki yonent Yàlla yaa ma mag.
Yow màgg nga de. Barki Serigne Saliou Mbacke.
Billaay wala Bu na silib la yaa ma mag fuuf. Yow may paas waay bi ngay bëre maa bëre yow.
Yow li ma la wax Loolu lépp ay mbir lay nekk.
Bi ngay bëre bërewu ma.
Déggoo ma de. Loolu lépp ay mbir Xam nga affaire bi la.
Man maay xale. Ku nekk Lamine sa wax, Lamine sa xamal na ko ba maa fi xale.
Déggoo ma de. Affaire bi leen
Daa maa gën a féete xale Lamine.
Léegi yaa bëgg Jëlal, yaa gën a féete xale, jëlal.
Maa gën a féete xale Lamine, da ngay nangu loolu.
Mais bu soobee Yàlla bu bés ba man
Maa mën maay daan, maa mën maa fa door ci kàttanu Yàlla.
Maa mën. Billaa walaay taala, kii bu dee wàllum bëre rek du ma si moromam. Maa ko waay, loolu daa ma da wax, man Ndiassane laa juddoo, fa laa yaroo, amul ragal. Barki Serigne Saliou Mbacke, amul tapet.
Saa kii bu nee
Ndiassane laa juddoo, fa laa yaroo, teg si nekk Grand Dakar. Xam nga waaw yow Waaw, loolu après lay nekk, loolu lépp
Lamine kii bu nee dama dàq bëre, wax lu ko neex. Kii fi may génn dafa bëre ji moom dafa génn dafa bëre ji.
Yow.
Wala moom bokkuñu sa saay.
Da ngay laajte wala da ngay leerlu?
Saa yow maa dàq bëre aller retour. Man ak yow bokkuñu de.
Barki Maam Yow lii da ngay wax ngir jaay bés bi
Man ak yow bokkuñu. Yow yaa jaay bés bi yow.
Man dama am mbapat de. Barki Serigne Saliou Mbacke, dama am Lu ma am si mbapat.
Lu am ci mbapat? Lu am Loo ngay ci mbapat?
Loo ngay laajte? Da ngay gëstu.
Man damaa jël ay nag ba taay, man ak yow bokkuñu.
Yow da ngay gëstu Ndiassane, da ngay gëstu Gëstu ko nga laajte ba xam.
Man mbapat ba tas. Damaa mbapat ba tas man. Dama jël ay nag ci àll bi di bëre fi mbapat nga Mbapat yow da ngay neex rek.
Waaw, damay laajte ba xam. Damay laajte ba pare.
Bég naa ci yéen.
Ba yow bokkuñu.
Kontaan naa ci yéen.
Da ngay laajte kan mooy Nandom Ndiassane ba xam ndax man lan laa jël si mbapat wala déet.
Waa kii.
Waa Ngoundiane ak waa Medina, waa maa ngi woo waa Ngoundiane yëpp, maa ngi di wax ne seen doom moo xewle tamit, ma leen di wax ne ngeen jàpp ci lamb ji bu baax. Di gën a waa Medina yëpp, di leen wax ne tamit seen doom moo xewle, ngeen jàppale ko bu baax. Di woo tamit waa Saloum yëpp, tund Kaolack bi yëpp, Saloum bi. Di woo tamit waa Bawol tamit, te dafa am part bu mu am solo. Di woo Ndakaaru bi yëpp, bàyyiwuma kenn, Medina, Fass, Gueule Tapée, Colobane, tout, maa leen di woo ci lamb ji, ñu jàpp ci bu baax seen doom.
Man maa ngi woo waa Ndiassane gi nga xam ne fa laa juddoo, fa laa yaroo. Ah Ndiassane, man li ma wax rek, man du ma mbëru dëkk, man mbëru gox laa. Barki Serigne Saliou Mbacke, bu mu jógee kenn du des. Ndiassane, Mbolom Son, Mbombay, Njangaay, ñëpp, bàyyiwuma kenn. Barki alxuraanu karim, di si woo tam ñëpp ñi nga xam ne ñoo may jàppale sama combat. Maa si ñëpp, maa si woo ñëpp ñi may ñaanal, ñi may jàppale samay combat ñëpp. Sama mafia bu ndaw mi nag, ñooñu moom mënu ma leen a fàtte. Ah mafia këf dem bi, ah mafia teg jeexal bi, ñëpp gars yi yëpp daal, bàyyiwuma kenn. Képp koo xam ne bu Nanta Ndiassane amee combat da nga koy jàppale rek, maa lay si woo si combat bi. Maa si kii du maak moom, barki alxuraanu karim.
Kii day daanu rek, comprendre sax.
Ay mbir lay nekk rek.
Ay waay, féexal sab xol, ah original, neexal po te am na gu.
Original, 100% pur jus de fruits.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a.